Dëkk yi nga xam ne am nañu ay problème dans la zone de Matam, dëkk yi am ay problème également dans la zone de Kanel. May fàttali rek ne dëkk bu ci mel ni Golmi, dëkk bu ci mel ni Koungani, dëkk bu ci mel ni Manayel, dëkk bu ci mel ni Mudéeri, Diawara, Dembankaane, Yafera, Arundu, dëkk yooyu yëpp fi may wax ak yow nii ci jafe-jafe yu metti lañu nekk. Ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen masawu nag, parce que dégg nañu Ousmane Sonko mu ne taxawaay bi armée bu mu nga fa, matuwaay yi jël nañu ko, mu nekk lu contraire ak li xew jamono ji ci terrain bi foofu, parce que nit ñi sonn nañu et nit ñi ci seen bopp ñoom ñooy woote wallu pour ñu taxawu leen. Dégg naa Ousmane Sonko mu ne président délégué bi nekk ci wetam am na 8 milliards yu mu génne. Su ma laaj rek mooy nu ñu mun a génnee 8 milliards ci dëkk boo xam ne nee ñu dëkk bi daanu na, mu ngi ci suuf. Waaye tàmmal nañu façon yu demee noonu moom Ousmane Sonko, parce que nag jàpp naa ne boo déggee kàddu yi mu wax jëme ci wàllu élection, nee na dafay woote ndaje pour ñu dajale xaalis pour seen élection, dem ci ay élection. Moo tax Ousmane Sonko woo Sénégalais yi pour ñu dajaleel ko xaalis pour dem élection. Moonte waa Touba lu ëpp 20,000 doomu aadama génn nañu ci seeni kër di toltolaan foofu ca Touba. Moonte Touba def nañu lu nekk ci wàllu projet chimérique boobu, mais Ousmane Sonko lancé woo cagnotte pour dimbali waa Touba. Ousmane Sonko, waa Kaolack nekk nañu fi ci jafe-jafe, Ousmane Sonko lancé woo cagnotte pour dimbali waa Kaolack. Waa Touba bi ñu nekkee ci jafe-jafe, plan Orsec sax déclenché wu leen ko. Serigne Mountakha Bachir moom moo génne 200 millions teg ci taabal ji pour dimbali waa Touba. Moment boobu ana gouvernement? Moment boobu ani plan Orsec? Moment boobu yow Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne yéem ñoom nga àndal, ana xaalis bu ngeen teg ci taabal bi pour dimbali waa Touba? Gis nga, bu leen nax nit ñi, bu leen fontoo nit ñi. Mbuur, ñaata nit ñoo fa ñàkk seen bakkan ci wàllu mbëkk mi? Est-ce que dafa tax yow Ousmane Sonko nga woote ngir ñu def fundraising? Defuloo ko, mais élection moo la intéressé. Ça veut dire tout simplement li ñu doon xeex ci wàllu politique politicienne, ci jikkoy politicien, yow Ousmane Sonko, c'est exactement ce que tu es en train de faire. C'est dommage, c'est dommage, parce que dégg naa la kiy dajale caution wu ñiy dem ci élection, nga ne ko yow yaa war a joxe lu gën a bari. Moom mi nekk Caisse de dépôt et de consignation, moom moomu moom moo war a joxe. Nga ne directeur généraux yi ngeen jox ay poste, ñoom dañu war a ñëw cotiser 1 million. Maire yi dañu war a cotiser. Maire bu amul salaire u 300 000, fu muy jëlee 1 million bu mu cotiser? Xanaa yéen a ngi leen di sàccloo encore. Ana jub, ana jubal, ana jubbanti? Ousmane Sonko, Sénégalais yi sa ay nawle lañu, il faut nous respecter au moins. Ce qui est clair, c'est que bu fekkee ne tey jii yow Ousmane Sonko, au lieu nga wax ñu sur l'essentiel, au lieu nga wax ñu li Sénégalais yi di xaar ci yow, tey jii nit ñi jaaxle nañu, réew mi metti na, tolof tolof yi tey jii la gën a bari, tey la Sénégalais yi gën a jaaxle, tey jii la étudiants yi génn ci mbedd mi doon laajte seen bourse, mënuñoo jot seen xaalis. Les urgences sont ailleurs. Tey jii Sénégal yépp xam nañ ne bu ñu moytuwul ci grève générale lañ jëm ci réew mi, parce que syndicat yépp ñu ngi yëkkati seen kàddu di waxante ak gouvernement bi pour ñu sàmmonteeg la ñu waxante woon ak ñoom.
Yaa ngi leen di jéem a dalal, waaye na nga ko defee toujours maladresse tax na ba syndicat yi braqué wu, dégluwuñu la nga leen di wax. Étudiants yi, seeni bourse ñu ngi koy xaar boobaak léegi. Yërmande, Ousmane Sonko, foo ko teg? Ousmane Sonko, fan nga def yërmande? Xoolal bourse de sécurité familiale yi, am ay nit yoo xam ne dañ leen doon jox 5000, ñu ciy jot 3 weer yu nekk ngir di ko dunde. Ba ngeen jotee réew mi ak léegi, da ngeen ko dakkal, joxewu leen bourse de sécurité familiale yooyu. Mu toll ci 400 000 njaboot jàpp 500 000 njaboot yoo xam ne ba ngeen jotee réew mi ak léegi, bourse de sécurité yooyu mënuñu ci jot. Pourtant dañ doon dimbali ko xaalis boobu. Je crois que yow Ousmane Sonko war nga xoolaat sa copie. Yow Ousmane Sonko, li taxoon nit ñi bàyyi la xel ba jox leen réew mi, nga jiital Diomaye, nit ñi fal ko, jox ko à la magistrature suprême, ñu fal ko ak 54 %. Les Sénégalais méritent plus que ça. Dégg naa la ngay wax ci waxu FMI, nga ne démb recevoir nga waa FMI. C'est bien, mais ce que tu as oublié de dire aux Sénégalais, c'est que yow Ousmane Sonko, bi nga dajee ak waa FMI, li nga waxante ak waa FMI mooy ne FMI laaj nañ la ne yow ni nga nekkee chef de gouvernement ak sa ministre boobu nga toogaloon, muy ministre des Finances ak ministre de l'Économie te mu sant Sarr, li leen FMI wax dafa leer, mooy ne lu jëm ci wàllu dépense yi, il faut ñu xoolaat ko, lu jëm ci dajale xaalis, maanaam ressources yi, il faut mu gën a jóg. Waaye FMI wax na leen ne il faut subvention yi ñu daal di seet nu ñu ko roccee ci wàllu secteur énergétique, mooy ne woyafal day yokk, mooy ne certainement diesel bi day yokk, essence bi day yokk. Loolu Ousmane Sonko waroon nga ko wax Sénégalais yi bi nga jëlee sa kàddu tey jàkkaarloo ak ñoom. Mais leneen li nga xam ne yaa ngi koy wax naan wuy ci wàllu chiffres yi, oui, parlons des chiffres, parlons des chiffres. Communiqué bi nga xam ne FMI génne na ko tey ji, yow Ousmane Sonko da nga waxoon ne déficit budgétaire bi demoon na ba ni nga ne yegg na 7,5% du PIB. Loolu nga waxoon, ñu ne déficit budgétaire bi yegg na 7,5% du PIB. Ñoom waa FMI loolu la ñu wax, te dañ ne déficit budgétaire bi 7,5% du PIB fa la nekk jamono ji, moom la ñu estimé woon, waaye bu ñu indiwul ay jubbanti dana romb loolu.